Nehma Rijal Music.
E Papi Nola Killer Boy, huh? Represent get right. AKA boy bu kobi. Fis dangay fay, force dangay fay. Fis dangay fay, force dangay fay. Ku mënul baay, bàyyil dul te roy sa baay. MC bi jóg na mooy king te musuñ gis ku ron. Man dama bëri doom fàttani nigas maa leen juróon. Man dama raroon tuuti rek ñu foog ne dama daanu. Mais seeni kala sof ma dafay mel ni taatu rangu. Bi may siin si naaj bi fii sa gela ma di woon bër bi. Moo ma xeñoon jàmm parce que da daan ràññee heure bi. Bis boo gisee dama rar rek dama génn joobi. Mais gars yi siisu maa ni rek a tax ma génn soo bi. Bis boo déggee dama daanu dama tiim sa gel. Mais toujours maa ngi si kaw ma niga dee si def sa xel. Bu ñee ñoo ma dàq rap man damay reelu neex. Comme kii góor gi doxaan ger rek fan ya dafay neex. Bis danga aay mais nangul maay sa baay. Bis danga tàgg te fu mu la fekk dangay faay. Yow danga aay mais nangul maay sa baay. Bis danga tàgg te fu mu la fekk dangay faay. Yow danga aay mais nangul maay sa baay. Bis danga tàgg te fu mu la fekk dangay faay. Yow dangay faay, force dangay faay. Yow dangay fay, force dangay fay. Man dama génn def rap rek gars yi di ma baare. Ku dégg li may teeg fil na booy bi dafa waane. Yow dafa ba dugg si man ma niga kenn du la atte. Booy yaa ngi xeex xeex boo xam ni dootu loo ko fàtte. Ba benn bañ la foo ko fekk dafay fang te weex. Xoolee ñu ñaari bañ rek bu ñuy génn nekk seex. Boy gumba mënul gis mais nag fil na géntu biigam. Booy talaa rappeur dëgg ñu ngi koy xamee fis si biigam. Jooyu xale yàgg riir fis si nopp maama. Boy kon bu naree nooy rek deeñi woowee MC Yaama. Boy foog nga teg lu leer parce que fii ñëpp lay xool. Kon pour ma gis ku mel ni man fii ci seetu lay xool. Danga aay mais nangul maay sa baay. Fii danga tag te fu mu la fekk dangay faay. Yow danga aay mais nangul maay sa baay. Fii danga tag te fu mu la fekk dangay faay. Yow danga aay mais nangul maay sa baay. Fii danga tag te fu mu la fekk dangay faay. Yow dangay fay, force dangay fay. Yow dangay fay, force dangay fay. Yow dugg si taatu gaynde sax bis du tax nga raw. Boo ko ñemee nañ ko tëgg ma teg lu diis sa kaw. Damay foo rek.